Jëriñ yaa rab, yaa rab, fu waay manta ne ak noo fa manta nekkee te nexal lislaam, nexal ummatu Muhammad, yeneen la dimbale la. Taalibi Yàlla dooleel leen, dimbale leen, taxawu leen.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, ñu ngi am mbégte bu baax a baax tey ci bés bi tey mu janook mardi 8 février ci atum 2022 fii ci Medina Sabax, nga xamante ni tey fa la ñu ñëw ànd ak ñi nga xamante ni suñu ay soppi lañ, ñi nga xamante ni mooy ñoom ñooy waa Kaymoor, ñëw teewee ci réunion bi nga xamante ni mooy CRD bi, ànd ci ak ñi nga xamante ni ay soppe lañu, ku ci mel ni suñu président fédération Salaamun Xawlan, Papa Abdoulaye Guèye, moom mi nga xamante ak ay ñooñam ñëw nañ tey teewee ci réunion bi nga xamante ni fii lañ koy defee tey fii ci biir Medina Sabax, ak ki nga mel ni sous-préfet wala commandant ak police, gendarmerie, ànd ak ki nga xamante ni kooku mooy suñu kilifa, président fédération Salaamun Xawlan, Papa Abdoulaye Guèye mi nga xamante ni moom mooy njiitu taalibe yi nekk ci ëttub Cheikh Mouhamadoul Amine Jim Ndiaye. Moom it ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax, di ko ziar, di ko tatagal, di la ñaanal jàmm bu baax a baax.
Waaye ku ne xam ne ne CLD bu mos a am wala CDD bu mën a doon, dañ ko defee ji si sous-préfet wala gouverneur wala préfecture. Administration mooy doxee noonu. Waaye si seen mbaax, seen connaissance ak yëg kilifa gi rek moo tax ngeen déplacé di ñëw Kaymoor. Waaye administration doxewul noonu. Fokk ñu xam loolu, sant si sous-préfet bu baax, ndax ñun dañuy am kersa bu ñu déplacé ñu wuyu suñu en tant que administration. Loolu war nga xam ne ñu ne sa gox ba fonk nañ sëriñ ba, jox nañ ko cër, jox nañ ko gëdd. Màggalu Tuubaa nu mu rëy rëy rëy, préfecture lañ ko defee ji wala sous-préfet Ndaam. Boo demee Tiwaawan, nu mu rëy rëy, gouverneur fa lañ ko defee ji. Kaolack buñ soxlaa dañuy dem gouverneur wala ñu dem ministre de l'intérieur. Waaye en tant que sous-préfet déplacé ñëw defal ñu CLD sa Kaymoor lu toll si ay at, kooku dañ la si sant yow ak sa chef de service, xam ne seen mbaax la. Nit ki nag bu la defalee si temps am lu mën a doon, su ngeen dajee wan leen ne lii moo mën a am.
Alaaji Jim Cissé lu ci ëpp tënk na ko ci tënkin bu rafet boo xam ne daanaka nit mënul cee wax dara lul ne xëy na yi nga xam ne mu ci biir liggéey bi te mu cof ko wala mu fàtte ko, ñi toog nga xam ne liggéey boobu moo leen tax a jóg, kenn ku ci nekk rek boo jëlee kàddu, luñ ci fàtte wala luñ ci romb rek, ñooñu ñoo koy fàttali. Su boobaa rek ñu tënk jotaay bi. Di sant Yàlla itam, di ñaanal suñu kilifa ga, Yàlla na Yàlla xaree ko àjjana, Yàlla na Yàlla atte ko ci yërmandeem. Ki mu fi bàyyi nga xam ne mooy xalifaam di Cheikh Abdoulaye Ndiaye ibnu Cheikh Mouhamadoul Amine Jim Ndiaye it, Yàlla dëgëral taxawaayam ba matale liggéey bi nga xam ne moom la ko kilifa baayam bàyyee, ñu mën koy matal ba naal ay naal yoo xam ne dañ ko matal incha allahu rabbi ci tal ak fekkee ak man. Yàlla nañu ko Yàlla boole defal ñun ñëpp. Di sant Yàlla bu baax ci gàmm gi nga xam ne ñu ngi koy waajal, di gàmmu Cheikh Mouhamadoul Amine Jim Ndiaye Kaymoor. Yàlla nañ ko fekkee te tal ko bi jaay Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Di wax na rek Senelec moom xëy na nekkul fi, wala bu fi nekk it présenté guñ ko, waaye nag tomb bu rëy la ci liggéey bi te ñu am ko ci ñoom, ndax leer ak làmp moom mooy yombal sécurité. Te Alaaji Jim junj na ko sànq fële nga xam ne mooy xaynu làmp ya fa ne leer na, waaye bëgg nañ mu gën a leer, ndax la fay wàcc ci mbooloo mooy tax. Bëgg nañu itam Senelec abal ñu benn groupe boo xam ne at mu jot nag buñ dajee def CRD bu mel nii dañ ko tudd, waaye nag du ñëw. Kon nag nañ ko bàyyi xel bu baax, ndax courant mën nay couper heure bu nekk, te jamono yii ñu toll sax bi ñuy ñëw fii ñun booba courant doxul mu ngoog. Kon léegi gis nañ ne coupure yi bari na lool, te jamono bañ jëm Jamonoy tàngoor la, comme ni ko Alaaji Jim Siise waxee léegi, ndox ma bëreegut Aynu, soxla na citerne buy benn wala ñaar, benn ci biir dëkk bi, benn ci Aynu, ndax foofa kat dañuy bëri doomu aadama yi fay wàcc te ndox ma doyewut. Ndax fi ñu toll nii ndox mi, même bu robinet yi bëri woon it, lan robinet yee xelli mu bëriwut. Xaw ma liggéey boobu lu ko waral, waaye ba léegi nii ndox ma ni war a sotteekoo sotteeku manqué na bu baax. Kon buñ wootee mbooloo mu toll noonu, war nañoo am ndox mu doy. Waaw, incha Allah, bëgg nañ daal citerne bu mënee am ñaar, benn ci biir dëkk bi ci Kaymoor, benn bi ñu bàyyi ko Xaynu, dinañu dimbale bu baax a baax a baax a baax. Beneen bi mooy biir dëkk bi tey nga xam ne fa la gàmmu ga nekk, comme ni ko Alaaji Jim waxee, te noonu moo am, mooy tànt bi fi mu nekkoon fa lañ koy def incha Allah. Xaynu Raxmati fa la kilifa gi dëkk, ay taalibeem foofu lañ koy fekk, foofu lañ koy ziyaara. Kër gu mag gi nag nga xam ne moo doon kër gi nga xam ne fi la sëñ Jim dëkkoon, foofu moom wàccuwaay la boo xam ne barab ba nga xam ne moo fa nekkoon dañ ko ubbi. Mën nañ fa dalal ay gan, waaye mën nañ fay def siyaare it yoo xam ne yi ñuñ mbokki taalibe yi ñoo ko fay amal. Loolu it ñu bàyyi ko xel bu baax, nga xam ne kon ñaari ëtt yi bu nekk ëtt la boo xam ne ëttëb sëñ Jim Njaay la, lu fa waree itam bëgg nañ mu am fa incha Allahu rabbi. Mooy ëtt bi ci kër gu mag gi, bëgg nañ làmp yi itam foofu ñu leer, bëgg nañ itam ndox ma itam mate, bëgg nañ itam dal ba gën a rafet. Comme ni ko Alaaj Jim waxee rek, mooy ñun daal lépp loo xamante ne dafa yéwénal gàmmu ci luy bàyyeekoo ci nguur, ñu ngi tàllal loxo ci loolu. Sous-préfet, lépp li ngeen fa daan def, wax dëgg Yàlla daan na mat sëkk. Waaye beneen bi itam mooy duwaañ, nga xam ne tey ji ñun ak ñoom ñoo bokk dëkk, ndax li ñuy def nii xëy na dañ leen ci xoo ñu ñëw, ñoo nekk ci frontière bi. Waaye nag léegoo léegi itam dañuy soxla lu mel ni dëwlin, waaye léegoo léegi mu am jafe-jafe, comme ni ko Alaaj Jim waxee, ci këyit yi lay doon wala ci wax ji lay doon, ak lu ko mën a manquil day xaw a yéex wala mu am tardement, xamuñ lu ko waral nag. Te itam lañ soxla léegoo léegi danay manqué lool. Te comme ñun dañoo dëkk ak suñuy nawle yoo xam ne dañuy def bis, te ñu gis seen bis yi bu mu amee ñu ma jox leen lañ tollool lañ bëgg, kon ñun itamit suñu xàq ci loola war nañ ko laaj bañ matal la ñu ko. Loolu it ñu ngi koy baamuwaat bu baax a baax a baax. Mooy wàllu dëwlin bi. Waaw, wàllu dëwlin bi, parce que ñun li ñuy soxla ci sukar bariwul, ndax ay ñetti saako, ñaari saako, loolu du ko romb. Boisson it lañ fay soxla bariwul lool, ndax ñuy jógee Dakar ñoo koy indiwaale, wala ci lu bari foofu lay jógee. Wàllu tomate itam daanaka lu ci bari liñ ciy soxla bariwul. Diwlin lañ gën a soxla ci kii bi, waaw, ndax mooy togg yi, moo yor togg yi. Te loola dañuy dem ba mu yàgg gis ne manqué manqué daf cay am bu baax a baax a baax. Xamuñ nag ci bind ma la wala ci lu mën a doon, waaye ñiy jëli diwlin bi bu ñu àggee dañ fay yendu suba ba jant bi so pour jot ci mu jafe leen. Wallahi laa sim, dañ fay yendu suba ba jant bi so mu jot ci jafe leen. Alaaj Jim mii def ci sonn bu baax, ndax fu mu mën a nekk moom la ñuy woo, mooy jokkoo gaa yi, boo aajoo jokkoo ci kaw muy woote fu ne, wax dëgg Yàlla ba Yàlla def xiiwanal. Waaye balaa xiiwee nag dañ dem ba ngoon, te ñooñu itam am nañ liggéey yu ñu war a def ci kër ga. Kon bu ñu bàyyee seen te yendu ci àll bi, am na liggéey yoo xam ne ñoom ñoo ko yor, dana sooxe. Moo tax loolu bëgg nañ sous-préfet ku ñu ci jàppale.
Léegi maire bu bees bi nag dafa toog soo ko toog bees, waaye lu mën a xew loolu nañ ci taxaw, ndax njàmbal la ci biir dëkk ba, te dafay gan ñi day bëri ci biir dëkk bi. Loolu point boo xamante ne fàtte nañ ko. Su fekkee ba loolu mënul am, ñun nañ fexe ñun ci suñ kees gi ñu jéem a changer lampe yooyu, parce que jàmbal la te mbooloo dëgg moo fay dem. Loolu mooy li ci desoon. Wasalaam.
Kon gàmmu ren bi dañ cee séntu mbooloo boo xam ne mun na am mosul am. Benn xorma ak ki nga xam ne moo ko sos ba pare dem. Am na ñoo xam ne orma moom ginnaaw lay féeto. Am ñoo xam ni lu ñu séqoon ak moom, doomam toog fi bees, dinañ ci bëgg a def lépp lu ñu mën ak teewaay. Beneen bi mooy génération bi nga xam ne ci la bokk, ay doomu jullit lañu, mais am na tey benn engouement booy gis autour de Abdoulaye Amuloon. Kon mu ngi mel ni ay xale comme moom ñoo ko fekki. Léegi nag boo jëlee xale yi moromam fekki ko, nga jël ñi am orma ak papam fekki ko, ak ñi papam amoon ñu nekk taaliba ak daayira yi, mën nga def benn calcul nga ne maa ngi séentu mbooloo bu ëpp boo xam ne mosuma ko am. Mais sécurité daal laa bëgg a insister. Munoo wax nit ki kay dimbale ma ci loo xamul ba pare nga ne da ngay defal sa bopp.
Fii defe naa lépp luñ fi wax mooy gàmmu gi, lépp luñ fi def mooy gàmmu gi, lépp luñ fi nangu mooy gàmmu gi. Fii lépp lu fi baax mooy gàmmu gi. Leneen da caay topp rek, mooy gàmmu gaa ngi nii. Muy loo xam ne dañ ko war a respecter bu baax a baax a baax a baax ci côté administration, côté taalibe, côté dëkkandoo, côté bu ne dañ ko war a respecter parce que tàmbalikaay baa ngi nii. Mu rafet lool. Ba noppi muy tàmbalikaay boo xam ne dafay tàmbaliwaat lu fi nekkoon te nekkaatu fi, muy beneen tàmbalikaay. Tàmbalikaay boobu daanaka nit mun naa wax ne li fi nekkoon rek moo fay nekk, li fi nekkoon rek moo fay nekk. Te it ñun sax ñu ngi foog ne li dikk sax a dàq, lii ñëw sax moo dàq.
Bu ngeen di yabal ñi nga xam ne ñooy dem di wuti matt, bala ngeen a dem, na ngeen dem ci Saw mi nga xam ne moom moo ma toogal foofu ci fële, moom moo toog foofu service eaux et forêts, mu defal leen kayit bu wóor. Te it ñi ngeen yónni ñi, bu ngeen demee ngeen bañ a laal lépp luy xam ne matt bu tooy la, te bu xam ne duñ ko soxla. Bu leen ci ngeen, bu ngeen demee dinañ leen wax li ngeen war a def, ngeen yem ci lu leen wax, bu ko defee ngeen di ngeen ko jëriñoo ci jàmm ak salaam.
Ñuy ñaax ci ak contexte bi xew ci jamono bi, muy contexte sécurité, ay terrorisme ak yooyu. Ñuy ñaax su ñun suñu wàllum liggéey mooy surtout vérifier pèlerin yi, ñii di dugg, ñii di génn, seen papier, seen document de voyage yi, mën leen identifier quoi, xam ñan lañ, yan nit ñoo dugg, ñan ñooy ñëw, ñan ñooy génn. Mais boo gisee ci contexte gàmmu du yomb, parce que da ngay gis ay xale, mag, jigéen, ñu ci bëri seen du ñu nekk en règle quoi. Mais de toute façon, comme ni ñu ko daan defee rek, muy màggal Tuuba, boogal ak fu nekk, ni ñu koy daan defee lañ koy defee toujours, di mooy tolérance bi rek waaw.
Tolérance ne vaut pas absence totale de contrôle. Tolérance moom mooy dëgëraay bi, rigueur biñ ci doon def, danañ ci xaw a oyofal suñu loxo tuuti, mais ça ne veut pas dire que ne du ñu def contrôle. Parce que comme yaa ko wax sànq, am na ñoo xam ne ni ngay tooge nii di def réunion, noonu la ñuy tooge di xalaat seeni xalaatu bopp, di naan sëñ Ablaye ngay réunion fële Kaymoor, man nan laa mën a def ba loola itam ma liggéey ci sama liggéey, te danaa def le maximum, nan laa mën a tricher, nan laa façon xalaat bu ngeen di xalaat, ñoom danañu ko xalaat pour ci seen xew boobu na ngeen bëggee mu sottee, ñoom itam seen yéene ak seen bëgg-bëgg sotti. Te xam ngeen ne yéene yi du ñu benn. Kon nag lépp luñ ci def rek pour yéen la, lépp luñ ci def rek pour yéen la, parce que ñu bàyyi ab samba sura boo bale boo xam ne rëcc nañu, mu nga Casamance wala rëccee na Casamance wala rëccee na Gambie, ñëw sa mboxloo ci biir, profito ci bés bi, ci xéewal gi ñuy def ci bés bi, ñëw fekk leen foofu, nga dem ca tànt ba, mu dem dugg néegu kilifa gi, ramasser la fa nekk yépp. Foog naa ne loolu defet la pour ñun ñëpp, pour ñun comité d'organisation bi. Kon nag itam ngeen bàyyi xel ne sécurité moom, lépp luñ ci def rek, ñoom dafa am loo xam ne mënuñ koo wax, duñ ca egg itam.
Flexeau nag, macha Allah, depuis gàmmu yi fi am yëpp ak màggal yi, mu ngi dimbali population si ndox. Te nu mu koy dimbalee si ñeneen, foog naa ne dina ko def fii, donte kilifa yi yëgaguñ ko, mais suñ leen ko waxee, foog naa ne si veille bi, jour bi ak lendemain bi dina mën a nekk. Loolu moom foog nañ ni du am problème. Lu ñu leen ñaan aussi, su fekkee zone boobu da doon am baisse de pression, ndox mi dafa doon manqué, ñu teel ko signaler, ñu xam. Su jaree ñu wax conducteurs yi ñu yokk seen heure de pompage bi, ñu xam aussi, ndax ñoom parfois gàmmu mun na am ñu continuer respecter heure de pompage yi ñu doon respecter, après mu doon problème. Loolu laa leen ñaan. Dinaa fi bàyyi sama numéro aussi. Su ma jàllalee message bi ba kilifa yi accordé ko rek, man dinaa woo sous-préfet, wax ko ko, mu mën leen ko jàlle, incha Allah. Jërëjëf, yal na Yàlla yóbbu ñu sa jàmm.
Ndox moom mooy lépp. Waaw, santé doog a ñëw, ndox mi mooy lépp. Kon daal loo ñu ci mën a defal, lu ci mësul kii itam danañ comprendre, parce que vraiment Gàmmu yi ñu àndal yëpp dañuy defal xéewal. Xam naa ne danañ def nag, waaw, jusqu'à quel niveau vraiment kooku incha Allah dana am un CDD, parce que gàmmu bi préfet moo koy présider. Donc prépare-toi peut-être à nga teel a traiter la question avec votre hiérarchie.
Souvent am na seen yenn agent sécurité yoo xam dañu nekk ci tente booy xool. Donc ñooñu aussi ngeen ñaax leen ñoom, voilà, ñu dégg ndigal. Voilà, exactement, parce que souvent ñoom ñooy indi problème yi. Voilà, donc foofu rek laa am noo xam ne daal ngeen gën ci bàyyiwaat xel quoi. Bu fekkee nag ci wàllu effectif bi ak yooyu moom na seen xel dal, parce que sànq préfet wax na ko fi, CB ñëwoon na fi sànq génn, te ñoom ñaar du ñu réeroo. Li ci des mooy suñu eggee, bu soobee Yàlla dinañ ko eggale kàddu yi nga xamante ni moom lañ fi jëlee ak li nga xamante ni moom lañ fi teewlu te ngeen bëgg ko.
Sëñ Ablaye, wax nga sànq ne kër ga, xam nga rôle lu gendarme itam du dugg muy dugg ci ay néeg di protéger. Rôle lu gendarmerie mooy yore sécurité kër gi d'une manière générale, mais ruq-ruqaan yi, taalibe yi, kan moo ciy taalibe, kan moo ci dul taalibe, ah kooku foog naa ne war ngeen mën a def comité d'organisation boo xam ne da ngeen di responsabiliser kenn. Dafay metti nag, dañuy jël engagement yi, mais bu desul dara ndax bés ba moom pour ñu respecter day am problème. Mais nag sécurité moom kenn mooy nekk responsable. Dañuy wax fii ne le responsable de l'ordre public, c'est le sous-préfet, c'est l'autorité administrative. Pourtant police a ngi fi, gendarmerie a ngi fi, douane a ngi fi. Xam nga loolu lu tax dañuy bëgg am lu ñuy wax l'unité d'action, maanaam ndogal gi nay jógee ci kenn. Ku ci nekk nag yaa xam liñ lay sas ak li nga xam ne mooy sa cër. Moom la la Yàlla jox ci kër gi, moom la la sëñ bi jox ci confiance, cër googu nga am ci dëkk bi. Loolu aussi dañ ciy tenir compte ba rigueur yi nga xam ne moom la ñuy def d'une manière générale bu ñuy sécuriser, dañ koy oyofal bu baax a baax, parce que dañoo xam ne benn particularité la. Kër diine yi dañoo am seen particularité bopp. Bàyyi itam kan moo jege sëriñ bi, kan moo fi am ndombo tànk, kan moo fiy gan, kooku gendarmerie xamu ko. Dafa am instruction yoo xam ne buñ ko joxee gendarmerie, yéen sax du leen arranger, parce que sëñ Ablaye dana bëgg di jaabante, waa ji ñëw taxaw ne ko fii doo fi jaar. Ay taalibeem wala ay soppeem, ay nangam, mën nañoo gis ne ñu ngay tuutal seeni nit. Looloo tax yenn détails yi du ñu bëgg a jege lool, parce que homme de tenue moom ordre nga koy jox. Président sax bu toppul lool, bu ñëwee ñu ne ko ah président, waxal ak suñu kilifa bi, lii lañ ñu wax. Non, loolu mooy dëgg. Gendarmerie ak sécurité, c'est comme ça.
Comme ni ngeen ko waxee aussi, pèlerins yi ñëw, ñun jour boobu duñ jaay kenn garab, parce que garab yi ngeen indi ci lañ leen ni dafa lay couverture. Ku fa ñëw ñu jox la gratuitement nga dem. Bu fekkee ne nag ëpp na ñun suñu niveau, ci la ñuy doog a évacuer. Bon, loolu moom wax dëgg Yàlla ñu ngi leen ci gërëm di leen sant.
قل اللهم مالك الملك تؤتي ملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل، تخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. اللهم أنت الله ملك الحق مبين قدير متعسس بأسمته وكبرياء منفرد بالبقاء حي القيوم قدير مقتدر جبار قهار الذي لا إله إلا أنت ربي وأنا عبدك علمت سوءا وسلمت نفسي واقترفت بذنبي فاغفر لي الذنوب كلها فإنه لا يغفر إلا أنت. يا غفور يا شكور يا حليم يا كريم يا صبور يا رحيم يا أحم سقق حل.
Dimbale jaam ñi, yàlla nga leen teg yoonu njëriñ. Yaa rab, yaa rab, fu waay manta ne ak noo fa manta nekkee te nexal lislaam, nexal ummatu Muhammad, yéene la dimbale la. Taalibi Yàlla dooleel leen, dimbale leen.